Ñi ba am cërub mokkal metit yàlla ñi ñoo yayoo jukkal leen te sax di leen sargal. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, ñi ñoo yayoo jukkal leen te sax di leen sargal, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Waaw, ñi ñoo di ahlul ah waaw waaw waaw, te sax di leen sargal. Aywa, ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, ñi ñoo yayoo njukkal leen te sax di leen sargal, ah, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Waaw, ñi ñoo di ahlul ah waaw waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ñoo wattu alqur'an, ñoo mun coono yim àndal. Ñoo wattu alqur'an, ñoo mun coono yim àndal. Metit yalañ muñ ñoom ñi ba am cërub mokkal. Metit yalañ muñ. Waaw waaw, ñi ñoo yayoo ma. Waaw waaw waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle, ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle. Yéen gaay alqur'aan yi la seeni xel yay dal, yéen gaay alqur'aan yi. Waaw waaw, ñi ñoo di ak. Waaw, ñi ñoo yayoo jukkal leen. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Aywa, waaw, aywa. Ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle, ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle. Yéen gaay alqur'aan yi la seeni xel yay dal, yéen gaay alqur'aan yi la seeni xel yay dal. Waaw, ñi ñoo di ahlul. Waaw. Ci man, ci man. Yéen lañu nan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Yéen lañu nan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Di yegg ilal jannatil ulya di seeni dal, di yegg ilal jannatil ulya di seeni. Waaw, ñi ñoo di ahlul. Te sax, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle, ëllëg ba ñëppi jàq ak di tiita kay jaxle. Yéen gaay alqur'aan lii la seeni xel yay dal. Waaw, yéen gaay alqur'aan yi. Waaw, ñi ñoo di ahlullah. Waaw, te sax di leen sargal,
te sax di leen sargal.
Ñoo wattu alqur'aan, ñoo mun coono yim àndal. Ñoo wattu alqur'aan, ñoo mun coono yim àndal. Metit yalañ muñ ñoom ñi ba am cërub mokkal. Waaw, metit yalañ muñ ñoom ñi. Waaw, ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayooma. Waaw, ñi ñoo yayoo jukkal leen te sax di leen sar. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sar. Ci moom ajwa.
Waaw, aywa, waaw, aywa, aywa, waaw, aywa. Yéen lañu naan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Yéen lañu naan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Di yéeg ilal jannatil ulya di seeni dal. Di yéeg ilal jannatil ulya di seeni dal. Ci kaw. Ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo mag. Waaw, ñi ñoo yayoo jóg. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Amiina, amin, amin, na ñépp wax amin. Amiina, amin, amin, na ñépp wax amin. Amiina, amin, amin, na ñépp wax amin. Tabaraka Rahman, barke Yàlla nen sonal. Tabaraka Rahman, barke Yàlla nen so. Waaw, waaw, ñi ñoo di ahlul kaw. Waaw. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, ñi ñoo yayoo jukkal leen, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ñi ñoo di ahlul. Waaw. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Aywa. Waaw. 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 Aywa. I'tidal. Aywa. اعتدال. واحد، اثنين، ثلاثة. أيوة. واو. أيوة. إلى الأمام. أيوة. Ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, ñi ñoo yayoo njukkal leen, te sax di leen sargal. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ñi ñoo di ahlul. Waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Yéen lañu naan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Yéen lañu naan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Di yéeg ilal jannatil ulya di seeni dal. Di yéeg ilal jannatil ulya di seeni dal. Waaw, ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal. Ñi ñoo yayoo juk. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Amiina, amin, amin, na ñépp wax amin. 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 Ci barke Alqur'an yéen bu leen fi cat sonal. Ci barke Alqur'an yéen.
Waaw waaw, ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo mag. Waaw, ñi ñoo yayoo jukkal leen te sax di leen sar. Waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Yéen lañu naan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Yéen lañu naan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Di yegg ilal jannatil ulya, di seeni dal. Di yegg ilal jannatil ulya, di seeni. Waaw, ñi ñoo di ahlul. Waaw.
Ñi ñoo yeyoo màggal. Ñi ñoo yeyoo njukkal leen te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Ajwa, waaw, ajwa, tibitu, ajwa, tibitu, ajwa, tibitu, ajwa, tibitu, ajwa, waaw. I'tidal. واحد، اثنين، ثلاثة. أجوى، واو، أجوى، واو، أجوى، تبدو، أجوى، واو، أجوى. اعتدال. أجوى. هب. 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 Une, deux. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Ajwa. إلى الأمام. Ajwa. Waaw. Ajwa. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Ajwa. Tibitu. Ajwa. Waaw. Recule. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. جبينكم. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Amiin, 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 na ñépp wax amiin. Amiin, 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 na ñépp wax amiin. Ci barke Alquraan yéen bu leen fi cat sonal. Ci barke Alquraan yéen bu leen. Waaw waaw, ñi ñoo di ahlul.
Ñi ñoo yeyoo màggal.
Kaw.
Ñi ñoo yeyoo njukkal leen te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw, yéen lañu naan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Yéen lañu naan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Yéen lañu naan iqra, ngeeni jàng tey jëm kaw. Di yegg ilal jannatil ulya, di seeni dal. Di yegg ilal jannatil.
Ñi ñoo di ahlullahi. Ñi ñoo yeyoo màggal.
Waaw.
Ñi ñoo yeyoo njukkal leen te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Waaw, te sax di leen sargal.
Te sax di leen sargal.
Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Waaw. Ajwa. Na dëgër. Ajwa. Na dëgër. Ajwa. Zip. Ajwa. Waaw.
Zip ajwa, zip ajwa, waaw, ajwa. Ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, ñi ñoo yayoo jukkal leen te sax di leen sargal, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Ah, ñi ñoo di ahlullahi, ñi ñoo yayoo màggal, waaw, ñi ñoo yayoo jukkal leen.
Te sax di leen sargal.
Waaw waaw, te sax di leen sargal, te sax di leen sargal. Aywa, yéen lañu nan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Yéen lañu nan iqra, ngeen jàng tey jëm kaw. Di yegg ilal jannatil ulya di seeni dal, di yegg ilal jannatil ulya di seeni dal. Ah, ñi ñoo di ahlul. Waaw. Ah. Waaw waaw, te sax di leen sargal. Waaw waaw, te sax di leen sargal.
Xamante ni bi yarub lislaam ci la tëddee, ñu def ko ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi, Cheikh Khadim Ndiaye Rasid moo koy def, mooy cislaa yi nga xamante ni bii moom la yarub lislaam am, an nuñ koy géejee ngi jële ci alquran, maanaam nan la ko alquran jàngalee. Beneen tomb bi ci des, suñu mbokk Cheikh Omar Thioune moom moo koy def, moom yarub lislaam, cëslaa yi nga xamante ni moom la am ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoom ñaar, yaakaar naa ni daanaka mën nañ jëruñu ñu nekkuñu ñu xamle, ndax jàpp naa ni waa Sénégal ñi leen xam bari na loolu, waaye waa bitim réew it ñi leen xam bari na loolu. Doy na rek ñu wax ni ay boroomi xam-xam lañ, ay jàngkat lañ, ay jàngalekat lañ, yor ay daara di jàngal ay ndonga xam-xam, di leen jàngal alquran. Kii mu nga dëkk fële ci sëñ Mbàkke, mooy sëñ Xaadim moo Mbàkke Bawal, macha Allah, yor fa daara ju mag a mag, daaray xam-xam ak daaray alquran. Cheikh Omar Thioune moom it dëkk fii Thiénaba, waaye nekk Thiès, yor fa daara ju mag moom it, daaray xam-xam ak daaray alquran, macha Allah. Incha Allah, bu ñu waat àddoo rek, ñi nga xam ne xamuñu leen woon dina leen xam, ñi leen xamoon moom dañuy gën a dolliku. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Kon Cheikh Khadim moom dañuy jëkk a dalal, kon mën nañu dem ci taabal ji incha Allah. Cheikh Khadim, mën nga dem ci taabal.
إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gani Alxuraan yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi nu Alxuraan indil, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel sunu bopp njëkk, waaye di leen ndokkeel yéen itam, ndax dégg woote bi Yàlla ay nopp moo koy def, waaye wuy ju ko nag ab xol koy def. Te wuy ju googi nga xam ne ab xol a koy def, xol ba faaw mu am ndimbalul Yàlla doora mën a jug. Sun boroom ci Alxuraan moo wax ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen jug wuy ji Yàlla, na ngeen jug wuy ji ndawam la, suñ leen wooyee ci loo xam ne da leen di dundal. Dundal ga du dund gi nga doon def, ndax yaa ngi doon dund, waaye geneen dund lay wax, mooy dund goo xam ne ab xolo koy def. Xam ngeen ne sunu boroom daa dogal nit yi nga xam ne ñoo ko toggale du yaramu kese, waaye aw yaram la woo ànd ak ay yëf. Yëf yooyee am na ca yoo xam ne yëfi biir la. Am na ñoo xam ne gàntal ga ñuy gàntal ci loo xam ne lu baax la, mbirum biir la. Wa ta'ba qulubuhum, loolu Yàlla wax. Du seen cër ya, waaye seen xol ya moo bañ. Kon jataay yu mel nii nga xam ne dañ cee dajale ay jullit, bëgg leen a yokk, ku fa teew ku nekk rek war nañ laa ndokkeel bu baax. Tomb bi nga xam ne moom lañu sàkku ma jëme ci saay kàddu mooy lalu yi nga xam ne ci la yarub lislaam tëdd, wala cëslaay yi nga xam ne ci la yarub lislaam tee. Loo gis rek mu fes ci kaw, am na lu ko tee ci suuf, moo xam garab gi la, moo xam leneen lu mën a doon.
Baye Mor de moo ko daan yor, moo yor.
Yooyee ko tee ci suuf nag, Xam ko daa baax.
Baye Mor Mbuub. Wóoruma ndax moo ko indi, waaye ñoo ñoom am nañ ay ventilo.
Ndax sàggane ko Daa mën a tax li ngay gis ci kaw
Maa ki yow ci yem de.
mel noo xam ne doo ko bëggee noona. Kon lislaam ci ak matam, ndax daa bàyyi ko ci ku mat. Téere bi nga xam ne moom la indi muy Alquran, di téere boo xam ne lépp loo xam ni danga koy dabu ci aw yiw rek, bay boo mu xam ne mi ngi ci Alquranul Karim ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokki jullit yi, yar day lu mën la ñàkk. Ku ñu yar ak ku ñu yarul, soo ci bëggoon a joxe niiral rek, danga naan der bi nga xam ne dañ koo defar ba man caa taxaw di ca julli, ak der boo xam ne ba ca feeskat ba noppee la ko bàyyi foofee, day dem ba yàgg rek dootoo ko mën a jëriñoo, waaye day dem ba yàgg mu am xet. Nit kuñ defarul itam noonu la mel. Moom moo yées sax moom doomu aadama juñ defarul musiba la ci kaw suuf. Te su may wax ak defar itam nag, defarug Yàlla tax may wax, ndax kenn daa gënta yey ci defar ka bind, ndax ka bind moo xam lam bind. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Tubaab bii sax léeg-léeg, du ma ne léeg-léeg, waaye daamar yi muy defar, bu mu ca wax ne essence lay def, boo ca defee gasoil doo ca am la nga bëgg. Dañ naan oto bi oto essence la, wala oto bi oto gasoil la. Nun sun boroom moo nu defar, moo nu bind. Bi mu nu bindee ba yeggal itam, am na lum wàcce loo xam ne daa wax ne bu ngeen bëggee defaru, faaw ngeen téye ca, faaw ngeen ngoy ca. Fa imma yatiyannakum minni huda, fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ab tukkikat ñaar la gën a ragal, mooy sànku, réer, wàcc yoon wa, wala sonn. Sonn, ñàkk lum lekk mbaa ñàkk lum naan moo koy waral. Wàcc yoon wa nag, ñàkk gum ñàkk a ràññee moo koy waral. Suñ boroom nag nee na soo jàppee ci saa njub gi, doo wàcc yoon wi. Waxtu wu nekk yaa ngi ci kaw yoon wi. Ndegam nga xam ne tum bi nga xam ne mooy Alxuraan ci nga téye tum boobu, doo wàcc yoon wi mukk ci àddina. Waaye doo sonn itam nag, ndax looy lekk ak looy naan te sa ruu gi soxla ko, waxtu wu nekk yaa ngi koy am. Soo jàngee Alxuraan aslëf rek, da ngay yëg ne sa ruu gi tàmbali naa dund. Ñi nga xamee ne tey boo amee fan yoo xam lekkut naanoo, day feeñ ci sa yaram bi, te loolu yaramu kese rek la woo xam ne ci suuf si la jëm. Kon ruu gi nga xam ne daa am fu mu bàyyi ko woon te fa lay delluwaat, moom tam daa am luñ ko war a dundale, muy Alxuraan. Mbokk jullit yi, yar, buñ delloo ci baat bi, dañuy gis ne bu dee daa bàyyi ko ci raba yar bu ji nga xam ne mooy namaayan mu nu mu wan, mooy yokk luy yokk, wala nga delloo ko ci rabba, mooy jagal dara, aslaha, wala sax muy loo xam ne danga koy jëlee ci melo sàngam di ko yóbbuwaat ci weneen melo. Lu mu ci mën doon ci ñett yooyu rek, loolu day feeñ ci yar. Yar daa am koo xam ne daa ñëw àddina indi lool ak doyadi ak matadi ak ñàkk xam, ñu war koo yar ci anam goo xam ne buñ noppee ci moom rek, est-ce que yi dong la ñuy wax, ndax su waxee wax ja day rafet lool, bu jëfee jëf ja day rafet lool, waaye itam leneen loo xam ni mënu koo ñàkk a def, bu ko defee rek nga xam ne kii noppi nañ ci moom. Moo tax bu ñu sàgganee ab yar, liñ bëgg ci sunum réew duñ ko am. Buñ sàgganee ab yar, liñ bëgg ci sunum réew duñ ko am. Te yar boobu nag, am njàng da cay dimbale doomu aadama, waaye du mooy am njàng. Njàng day dimbale doomu aadama ci mu mën a yaru yarub Islaam. Te ñoom ñaar ñoo war a ànd. Buñ jiitalee am njàng rek bàyyi ab yar, duñu am lañ bëgg. Te loolu lu bare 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 la, lu xaw a tas lool ci réew mi. Ku jàng lool ba noppi ndeysaan rek.
Loolu yéen a koy wër, yéen a yor organisation, yéen.
Ndeysaanu lool nag, ndax ñàkk gum ñàkk a yaru ca lam jàng. Ndax alayhi salaatu salaam kat daa amoon ñetti yëf yu ko fi indi woon: di jàngal nit ñi Alxuraan, ñu koy dégg ci seeni nopp, Di ko mën a waxee nam jaadoo. Yatlu alayhim ayaati mooy li gone yi def nii. Waaye nag wa yuzakkihim mooy yar leen. Wa yuzakkihim jooju mooy tolloog yar leen rek, ndax maanaam ngay fekk ca tazkiya moom ngay fekk ci tarbiya rek. Yi nga xam ne daa nekk ci nit te war a dañ ñu dindi ko, yi nekkul ci nit te war caa nekk ñu indi ko, loolu dong mooy ab yar. Yi nekkul ci nit te war caa nekk, kay yare fexe ba yooya ne ca dëggu. Su dee néew fi dafee war a ne. Yarkat bi nan lay fexee ba dëggu nekk ci ki nga xam ne dañ ko koo jox? Loolu ab liggéey la. Am na yoo xam ne léeg-léeg day àndaaleeg nit ki te daa war a dañ. Ñi nga xamee ne tey bu ñu génne woon tey mbell ci suuf, yàggam yàgg ci suuf day tax mu am yu mu indaale. Yooyee dañ ko war a faxas, dañ ko war a dindi, waaye itam daa am fu ñu war a jaarale loolee di mbell moomee ba mel nam war a mel, ba boo ko xoolee xemem ko. Loolu mooy da ngay boole taxliya ak taxliya. Yarub alxuraan nag wala boobu lislaam la ci jiitu mooy yittewoo pas-pasub nit ki. Pas pas bu dee ci làkk wolof, bu nee fas mooy jëf ji, damay fas buum gi ngay wax. Soo fasee buum gi ba noppi, la nga am pas-pas la, la nga am pas-pas la. Mi ngi mel ne damay fase soxna si, boo noppee am pase nga am. Pas nag buñ ko yokkaatee beneen pas, day gën a wane ne la ñuy fas luñ fonk la. Pas pas waa ji duñ ko bàyyi rek ne ko loola neex fasal, déedéet. Waaye dañ naan ko li Yàlla bëgg nga fas ko, lool lañ la fasloo. Ndax xolam moom nit ki moomu ko, ab déggam moomu ko, ab gisam moomu ko. Su ko moomoon duñ ko laajaat loolu ëllëg. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Loolu moo tax la muy def ca xol ba te mooy lam cay fas daa war a doon luñ ko fas loo. Kan moo ko koy fas loo? Xanaa ki ko bind. Wéetal Yàlla ci ni Yàlla mel, te Yàlla nam mel mooy nam melale boppam. Yàlla xamuñ ci woon, duñ mënuñu woon xam ci moom dara bu ñu waxutoon ci moom dara, ndax mbirum kumpa la. Moo tax Yàlla bu waxutoon ci alxuraan ne nii laa mel, kenn mënta xam ci moom dara. Kon nag faaw nga diglu ko moom Yàlla ba mu la wax, ba mu wax na la nii laa mel. Te Yàlla ni mel jàngale ne ko ci saaru gàtt, mooy lixlaas rek, mooy saar wi ñuy wax lixlaas. Nga xam ne ba mu ne qul huwa allahu ahad, daanaka mboolem téere tawxid yépp ahad jong dong dong la ñuy leeral. Ñu jàngale tawxid ñëpp ahad dong la ñuy leeral. Huwa allahu ahad ci jëmmam, ahad ci ay meloom, ahad ci ay turam. Amul kenn koo xam ne man ngaa fekk Yàlla ci nooni mu mel, di jenn jëmm ju yor ay melo yoo xam ne moom dong ko yor, nuróolewu ko ak kenn. Loola yow jàpp gi nga koy jàpp ci sa xol bi dalay dimbale ci sa dundinu àddina. Ndax wax dëgg itam maanaa jaam sangam la olof di wax. Moom sax am na fu mu ko jëmee, waaye moom danañ ko dégg foofu mu ko jëmee. Waaye jaam sangam, jaam ab sangam moo gën a yey ci moom. Moo tax ab jaam daa war a xam ab sangam, muy boroomam mi nga xam ne moo ko sàkk indi ko ci kaw suuf. Daa war a gëm ne moom yi ko sàkk, lii tudd ak sàkk moom dong moo ko mën a def.
Loo fi gis muy dox rek mbaa mu taxaw mbaa lu mu doon te doon jëmm rek mooy ki ko sàkk. Allahu xaaliqu kulli shay huwa ala kulli shay wakil. Mooy lam bind itam bàyyeewul kenn mu di ko ko saytul, ndax kenn da ko mënta saytu ku dul moom mi ko bind. Loolu mooy huwa ala kulli shay wakil. Lépp Yàllaa koy saytul boppam, lépp laa wax. Huwa ala kulli shay wakil. Moo tax mu wax salaat ne ko rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa hu fattaxidhu wakila. Bu ma doxee tuuti duggul l'Israa daa fay fekk allaa tattaxidu min duni wakila. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wa jacalnaahu hudan li bani israila allaa tattaxidu min duni wakila. Maanaam bu leen wut wakiil ku ngeen di bàyyee seen mbir, ndax kenn daa doyul ci seen mbir ku dul man mi leen bind. Wa kafa billahi wakila. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kafa billahi wakila. Doy na sëkk moom Yàlla ci saytu ab jaam. Xale bi nañ ko jàngal wéetal Yàlla, moo jiitu ci luñ koy jàngal, moo war a jiitu ci luñ koy yar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ànd naag as ngóor su baax sax, xam naa mujj na di góor, muy Abdullah ibn Abbas, waaye jamono ji mu koy wax li mu as ngóor la woon. Noonu la ko wooyee itam, yaa xulaam la ko wax, maa ngi lay xamal ay waat yoo xam ne xam ko amal na la njariñ lool, waaye keneen xam ko itam amal na ko njariñ lool. Mooy na nga sàmmal Yàlla lim bëgg nga sàmmal ko ko, mu fayee la sàmm la. Daa am lu Yàlla bëgg ko sàmmal de mbokk yi, sun cër yi ca la bokk, julli juróom yi ca la bokk. Walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun, xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta. Yow Yàlla bëgg ko ko sàmmal, yow jaam bi daa jaadu ci yow nga sàmm ko, Yàlla fayee la sàmm la. Aljazaau min jinsil amal. Am nañu Yàlla wax fële ci suratu Tawba, wal xaafizuuna li xududillah, muy gaa yu baax yam tegale foofa rek, attaibuuna alaabiduuna alxaamiduuna alsaaixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmaaruf wannaahuuna an ilmunkar walxaafizuuna li xududillah. Xam naa saxaaba yi lay doon rek, ñooñi moom man ñooñu la ko jàppee. Ke ak ku bëgg a duggaat, ku bëgg a duggaat mën ngaa dugg. Ah, ay melo dong la de yoo xam ne mooy tax nga dugg. Wa ca gën a yéeme nag mooy fi ñu tàmbalee, attaa'ibuun. Yàlla foofu ngay tàmbalee moom. Fexe ba doo taq, ndax ki nga nar a jëflanteel day alquddus. Ay bakkaar dañ lay taqal, ay bakkaar dañ lay jéng. Baraana koo xam ne daa bëgg a bokk ca rawante ba ca bisub dawlu ba, fekk daa jéng boppam. Saa bi xawma buñ ko waxee, ku jéngul sa bopp mooy mën a dem. Mënoo taq ripa ci bàkkaar di bokk ca kii ba course ba, mënoo jee bokk. Moo tax saa classe gi wax dëgg Yàlla ñoom seen nañ gaa yi dem rek, waaye xam nañ ne daal bëgg nañoo dem daal. Xaw Yàlla tinkinu ci mbaaxam ak yërmandeem. Waaw, jàngu leen ci Alxuraan wadaru zahira al ismi wa batina. Kii loolu de yombut, Yàlla xam na ko laa wax. Te Yàlla waxul watruku de, waxul wada'u itam, wadaru la wax. Dar moom ci Alxuraan mudaari la am ak filu amrin, waaye maadin sax amu. Xanaa maadin moo xam mooy taraka, bokkuñu baat ak il faal moom mooy taari. Wadaru mooy ne leen yalax, loolay tekki yalax, loo xam ne ba nga koy bàyyi jubluwoo koo jëlaat. Mooy ñu bari niñ def addina bi may ñëw diglu naa ku ma doon woo, fekk am gone guy jàng naan kallaa bal tuhibbuuna al aajila, lu ci topp wa tadharuuna al axira. Téléphone bi laa ko dégg, ah, wa tadharuuna al axira de sëñ bi moom doy na waar. Kon ihfazillaha yaxfazka, ihfazillaha tajidhu tijaahak. Saa yu sa bët xonqee rek, ndegam wat Sàmmaloon nga Yàlla lam bëggoon ko ko sàmmal, Yàlla ñëw. Xoolal kee Yàlla nan ko al aan wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin, ak kee mu naan fa lawla annahu kaana min al musabbihin. Kon lii ko dal nii, laataa mu koy dal daa newoon ci boroomam. Nekkam nekkoon ci boroomam démb laataa lii di ko dal, bëtam di xonq, loolu moo tax Yàlla walu si ko. Bu dul ko nag loola la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'athun, ilaa yawmi yub'athun. Loolu mooy ihfazillah tajidhu tujahak, ida sa'alta fas'alillah. Bu ci laaj dong desee laaj, bay boo nga laaj ki nga xam ne ay dàmbam du jeex. Ma indakum yanfadu lu ñu dog wa ma indallahi baaq. Kooku rek a mata moo mat di liwaayu sëriñ bi. Gis naa ko mu naan wasalullaha min fadli, ma ne ko yaa baax de. Mi jeex na. Gis nga waxut alxayru bi yadihi, dane bi yadihi alxayru. Bu dee Alxuraan sax bi yadika alxayru ci nekk. Bi yadika alxayru mooy yow dong la, maanaa ci sa loxo dong la nekk, ni ko ci loxo keneen. Ndax dañoo mujje xabar ja jiital mubtada, dañoo mujje mubtada ma jiital xabar ja. Bi yadika jooju xabar la. Loolu ci loxo ci albalaaxa mooy alxasru, dañ ko bëgg a xasru. Bi yadika alxayru mooy feneen aw yiw dafa newut, feneen aw yiw dafa newut, ci loxoom dong la nekk. Moo tax ndeysaan sunu nguur yii nii, buñ leen dee fal, buñ fàttee ne ba Yàllay jeexal qul illahumma malikal mulki, ci la jeexale loolu. Bam noppee ci loolu da caa tegaat loo xam ne maanaam ñu bari bay boo ñu xam ne mënta nekk, mooy maanaam nguur mënul lépp. Ki joxe nguur rek mooy ki nga xam ne woo ala kulli shay'in qadir. Yàlla day joxe ay tomb yu ñuy war a bàyyi xel ba noppi duñ ko bàyyi xel. Ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah. Booy sàkku ndimbal ci loo xam ne Yàlla dong moo la ci mën a dimbale, dimbali ko Yàlla. Am na loolu nag nit mën na la caa dimbale. Mën ngaa yëkkati dara mu diis nga ne kaay jàppale ma fii, loolu du bokkaale de, ndax waa ji mën na loolu. Nit mën na laa songu sa kër nga daan ne góor walloo, loolu du bokkaale, ndax gaa yi bu ñëwee maanaam saa sa bi daw day daw. Fastaxaasahu alladi min shi'atihi lu juróom ala alladi min aduwihi, loolu la. Waaye boo xamee ne nag Yàlla dong dong dong, istastaxiisuna rabbakum day daal di ñëw ak ñaan lay doon, moo tax fastajaaba lakum ñëw topp ca. Nga xam ne xeet wi yépp bu ñu daje woon bëgg laa jëriñ aslëf, duñ la mën a jëriñ dara lu may xanaa xam loo xam ne Yàlla ko bindoon. Buñ daje woon bëgg laa lor, duñ la mën a lor ci dara lu may loo xam ne Yàlla ko atte woon démb ci yow. Daan ne ko noppi nañ démb ba xalima ya yëkkati nañ ko ba daaja fendi na. Mbi rufiatil aqlaam wa jafati suhuf moom noppal na képp ku xam. Kon yar gone gi na tàmbalee ci wéetal Yàlla. Te moo ne jàngale Yàlla yomb. Gone gi boo ko wooyee ba mu ñëw nga ne ko waaw doom, ku la bind? Du la wax yow de, moom Yàlla lay wax. Nga ne ko waaw sa bët yi moom ku la ko jox? Nga ciy xool nii rek ak li muy tuuti tuuti mën nga cee gis asamaan sax lépp daanaka rek. Mu ne Yàllaa ma ko jox. Nga ne ko waaw sa nopp yi nag, sa dégg gi nag? Mu ne Yàllaa ma ko jox. Nga ne ko ah waaw léegi lii ngay lekk nii ak lii ngay naan ku la ko jox? Mu ne Yàllaa ma ko jox. Nga ne ko waaw sa baay bii toog nag moom ku ko bind? Mu ne Yàlla. Nga ne kooki ku mat a téye la, ku mat a jàpp la. Xam nga noonu koy defam déet, waaye noonu koy def. Maam Luqmaan day bam téye doom ja di ko waar, borom bi ne lam ko njëkk a waaree mooy yaa bunayya laa tushrik billah, doom bul bokkaale Yàlla. Aale ci làkk olof baat bi bokk la, bokk nga yokk ci aale muy bokku aale, muy bokkaale. Mi ngi mel ne téema ko far waxaale nangam, maanaam lu ca bokkut la. Waa ji da nga ko waroon wax nangam, ñu ne la teen ko waxaale nangam. Kon loolee nga koy nga ca bëgg indiwaat bokkutoon ci mbir ma. Bokku aale. Yonent Yàlla Muhammad li mu jàngal ci Yàlla, Yàlla loolu la jàngale ci boppam, mooy walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wa kabiru takbira. Kon ci tënk bu gàtt nan tàmbalee foofu buñ dee jàngal sunu xale yi wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Damaa mas a dégg ci rajo bi, yàgg na booba, lu ñuy wooyee kàddug mag ñi. Sëñ Haadi Touré moo ci doon tafsir booba. Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamuun sa yaquluuna lillah qul afala tadhakkaruun qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sa yaquluuna lillah qul afala tattaquun qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiiru wa la yujaaru alayhi in kuntum taalamuuna sa yaquluuna lillah qul fa anna tusxaruun. May diglu rajo bi ba yàgg, ma daal di ñëw fekk saa baay fi mu toog. Ma ne ko: "Baay, yaa ngi diglu rajo be?" Mu ne bëreet toog, daal ne: "Maa ngi koy diglu, waaye kii wax li wax du wax ndaw de." Ba yàgg mu ne caq saa fii nii, ne ma: "Da ngaa yaakaar ne ku dul Yàllaa ngi fee." Loolu dama ko fàtte mukk ci àddina. Dana caq sama mbagg mi, koy yëngal ne ma: "Da ngaa defe ne ku dul Yàllaa ngi fee." Amin ya rabbal alamin. Jàngal gone gi tawxiid lu mënta ñàkk la, loo tabje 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 dee ko jàngal tawxiid. Te ak moom bool bi ngeen tiim di ko añee rek, mën ko ca jàngal tawxiid. Jàngal Yàlla moom moo gën a yomb lépp moom. Man ko ne ma rakiba Zaydun alximaara, sama jàngal ci tawxiid. Mbaam mi laay lijjanti ma nan la ko Zayd Ali mi war a maanaam. Ah, xam nga nu xaar yi ñoom tamit yenn saa yi dañuy bëgg rek nga nekk ci ay Ali faayil la, alximaar maf'uulun bihi la. Yooyu boo ci nekkee doo jàngal Yàlla de. Daxa wow, loolu daa wow. Faw nga ne ko mi ximaar mii nañ ko lijjanti. Mbaam mii. Wal xayla wal bigaala wal xamiira, lu ko waral? Li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamun. Mi ngoog, wa ala llaahi qasdu sabiil wa min abwaab, te ngaa bëgg boo, te ngaa bëgg maanaam loolu boo ko defee danay wéy. Ngeen da ngay bàyyi noonu rek. Alxuraan noonu la demee de. Waaw, da ngay dem rek, boo ci da ngay dem. Kon jàngale tawxiid. Xoolal Luqmaan nee na doom ja, innaha, moo xam sayyi'a la, innaha, moo xam xasana la, lum tuuti tuuti, in taku mithqaalu wala mithqaala habbatin min xardal, doonte daa gën a tuuti fepp sal gu uuf, laqu fa takun fi saxra aw fi samawati aw fil ardi, ëllëg bu ñuy peese yati bi Allah, inna Allaha latifun xabir. Loolu ku koy jàngal ak gone, yaa bunayya la koy wax, ndax xam ne ne gone gi dana ma sa doon mag. Jenn wax nee na sama baay damaa toogloon ci ab barab di ma jàngaloo yaa bunayya innaha in taku misqaalu habba. Nee na bi ma nee ba doon mag laay soog a xam la moo tax mu ne ko doon jàngaloo, ndax maanaam yi boo dee nag day feeñ fi yow, da ngay xam, da lay jaral jàngal muraqaba, mooy fuglu Yàlla. Loo nekk rek ak foo nekk rek, xam ne Yàllaa ngi lay gis. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Suñu yaree gone gi ci wéetal Yàlla, yar nañ ko, yar nañ ko. Suñ ko yor ci wéetal Yàlla, sànk nañ ko. Day woyof. Boo gisee ngelaw di fi bàyyi ëkk te yóbbu aw xob, mooy aw xob daa woyof, ëkk nag daa dëgër. Borom tawxiid, dégg nga, du ku ñuy kii de, ku am koy war bay ba nga wari keneen.
Barakallahu fiikum, imam. Daa mel ni ñemayen ci waxtu mat na.
Benn tomba ci jàlloon, kon nag la ca des lépp nu denc ko, ndax du jeex.
Jazakumullahu xayran, barakallahu fiikum.
Jazakumullahu xayran.
Alhamdulillah, xam mooy tënku li nga doon wax, barakallahu fiikum. Ñu jox kon Cheikh Omar Diop, incha Allah, mu ñëw ak ñun ci cëslaayu yarub lislaam ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Cheikh Omar, bismillah, tafaddal mashkuran majura.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu sotti ay waamee xéewal ci sangub sang ya, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak i saxaabaam, ak képp ko topp seen yoon te xeeñtu seen mboor ba keroog pencum Yàlla. Nu ngi ndokkeel sunu mbokk Cheikh Mouhamed ak waa Alquran ñëpp ci bisub Alquran bii. Yal na Yàlla sotti lépp ci misaanul xasanaat. Mbokk yi, dafa mel ni Cheikh Khadim joyal na lu baree bari ci luñ waroon a ubbee.
Kon nu doyloo rek lam joyal te jéem a wuti fam denc. Li ñu sédde woon ci waxtaan wi mooy ay cëslaay yoo xam ni yarub sunna bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la tegu woon. Mbokk jullit yi, cëslaay yooyu yu baree bari la yoo xam ne xajul ci wenn waxtaan, xajul ci yaar, xajul ci yett, waaye des na ci joyal insha Allah loo xam ni xaj na ci waxtu wi. Sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaareelu tànquwaayu yoonal ci diine. Képp koo xam ne bëgg naa dégg lislaam, faaw muy tànq ci yaari ndaa: Alquran ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi, ginnaaw ba Yàlla waxee ci lu jëm ci mbirum sunna, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuuna bilbayinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Foofa Yàlla la muy wax ci gàttal rek mooy: yow Muhammad, dañu laa jox Alquran ngir nga firil ko nit ñi. Loolu rek mooy sunna. Firi gi yonent bi doon firi Alquran ci waxam ak ay jëfam ak i jëflanteem, loolu rek mooy sunna. Képp koo xam ne bëgg ngaa xàjji sunna ci Alquranul Karim, doo dégg Alquran te doo jëfe diine. Wasalaam. Yonte Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam: jox nañ ma Alquran ak lu mel ni Alquran, te mooy sunna. Mbokk jullit yi, cëslaay yooyu ba ca njëkk mooy at tarbiyatu ala al aqidati salima. Loolu Cheikh Xaadim leeral na ci lu baree bari, te mooy teel a def ci ndaw li xam Yàlla, rabt ko ak Yàlla, mooy tënk ko ak Yàlla, ba nga xam ni saa yi su la gisatul mën a des ak Yàlla, waaye bu lay gisit xam ni Yàlla doxal sa diggante ak moom. Cheikh Khadim wax na ci lu baree baree bari loo xam ne waajaloon nañ ko, dañ koy gàttal foofu. Bokk na ci xadiisu Abdullah Ibnu wala Abdullah Ibnu Mas'ud ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax loolu, waaye xadiisu Muaz Ibnu Jabal, yonent bi da koo togg ni ko: yaa Muaz, atadri ma xaqullahi ala ibadihi? Gone la woon Muaz bi muy faatu, 38 ans la am, ak turam wu yaatu woowu, 38 at la am bi muy faatu. Yonent bi ni ko: waaw yow Muaz, nga xam nga àq Yàlla yi mu am ci ay jaamam? Nga ko Yàlla ak yonentum dañoo ko xam. Mu ni mooy ñu jaamu ko te ñu ko bokkaleeg dara. Nga xam loolu loo ca fel Yàlla dootu ko bëgg, aw ñum rek lañ koy jox moom Yàlla. Lépp loo ca fel waa nga kooj ko, Yàlla di la joxal ka tax nga kooj ko. Bu ëllëgee nag mu la demal ci moom, ginnaaw moom waaw moom nga joxoon, demal ma fay la. Te doo yonent bi ne te du ko am, te du ko am. Mu ne ko waaye xam nga àq ju Yàlla waral ci boppam su nit ñi wàccoog moom ci àqam? Mun ko ba tey xawma ko de. Mu ni ko da leen di dugal àjjana. Kon ku bëgg a dugg àjjana, tawxiidal. Tawxiid ku ca dee dem àjjana. Kooku garanti bi mu am moom dong ko am. Man qaala laa ilaha illa allahu nafaathu yawman min dahrihi yaxruju min annaari man qaala man kaana fi qalbihi mithqaalu habbatin min xardalin min iman. Ko waxee yonente Yàlla Muhammad la, te du fanaan àll bay guddee, du guddee bay fanaan àll, alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel mooy at tarbiyatu bil qudwati al xasana, yar nit ki ci wan ko royteef wu baax. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo yónni woon ngir mu indi diine ba noppi jàngale ko. Moo tax ba jàngale ga matee rek dane: ndax li ma doon jàngale mat na? Ñu ne ko mat na. Mu ni kon tàggoo naa. Loolu rek mooy la mu waxoon ca keroog ba mu mujjee dajeeg jullit ñi ca Makkatal Mukarrama ci ajam googu. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon misaal, doon royteef woo xam ni comme ni ko sunu ndey Aysa waxee, mooy Alquran ju doon dox ci kaw suuf. Kon war na ci yarkat bi Mu yar nit ki, ki muy yar ci wutal ko royteef tàmbalee ci boppam moom. Sunu waajur wa al ustaas Ali Ngueye rahmatullahi alayhi, lu mu doon wax? Yaral ma te bu mel ni yow, waxul dëgg. Ku yarloo nit, nit yaa ko ni na mel ni yow. Moo tax Yàlla di artu waxkat yi ak jàngalekat yi ak wanekat yi yoon yi ak fajkat yi, te ñoo gën a feebar ñëpp. Atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Xam nga boo demee bay faj war ngaa wér, te bari na fi ne ni sama classe gee fi nekk di jéem a faj te ñoom ñu gën a bopp ñëpp. Te li dangereux bi, li ci dangereux mooy doom bu jóg duñ ci xalaat seen bopp, keneen lañ ci xalaat. Boo xam ne da ngay dee ci sam néeg, kenn du la fekk booy faatu. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala bari lool ci biir Alquranul Karim di wax yonent bi ni joxañal gaa ñi gaa yële ngir ñu roy leen. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahum muqtadi. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa appliquer loolu moom ci boppam. Nga xam ne képp ku mu yar, lépp lu mu lay digal moo la koy njëkk a def, lépp lu mu lay tere moo koy njëkk a bàyyi. Bi ci njëkk ci ay tomb yu gàtt, yonent bi ci doylu gu mu doylu woon ci alali mbooloo alayhi salaatu wasalaam. Loolu boo ci doon jël misaal, xam ngeen yonent bi bu dee ci alal nii ku ko ñàkkoon la ci saayir comme ni ñu koy faral di wax, waaye yonent bi ñàkkuloon alal ci zahir de, ndax alali jullit ñëpp ci loxoom la nekk. Kum ci ne woon dëppal sabare indil ma ko nga jox ko, waaye xoolal ni mu doon dunde moom alayhi salaatu wasalaam. Anas Ibnu Malik dafa nettali ni Bahrayn ni ci mujj dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alal ji gën a bari ju jóge biti Madina fa lañ ko jëlee. Nee na biñ ko indee, yonente bi dañ bu mu dugg sama kër, da dem ci jàkka ji. Biñ ko indee ci jàkka ji, mu daal di koy jóor ci jàkka ji di woo gaañu ne kaay leen jël seen wàll. Ñuy séddoo di séddoo di séddoo. Anas nee na benn dërëm toppal yonent bi dugg këram alayhi salaatu wasalaam, lépp da ko joxe. Loolu ab jàng la. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund gi metti gi mu doon dund ba yor ay bor, te li ñuy wax ak dawla, xasaanatu dawla bi yadihi, maanaam trésor ci loxoom la nekkoon, nga xam ne bu ca daan def kenn du ko ñime ni ko loo cay def. Waaye ànd ak ni daana toog ci këram 3 weer di romb te duñ fa taal cin alayhi salaatu wasalaam. Ndax boobu Madina gépp amuñu luñ lekk. Ak kay saxaaba yi am na ñoo xam ne boobu ñu ngi añ di reer, te comme ni jox ma sab añ nga jox ko, waaye mosu koo def alayhi salaatu wasalaam. Ba yaa Aysa ni daanañ toog 2 weer ba 3 weer di lekk tàndarma ak ndox. Loolu lu muy al istifaaf anil maal al aam alayhi salaatu wasalaam. Waaye li gën a doy waar mooy yonte bi muy faatu bor la bàyyi. Mbubum koŋ mi mu doon sol da koo tayle ngir dépasse bu jëm këram alayhi salaatu wasalaam. Te booba islam tàmbali na di yaatu lool, fu ne nit nekk fa, alal ji di ñëw Madina, yonte bi bàyyi ko fa di leb. Kooku tatbiq la boo xamante ni moom moo ko jëf ngir ëllëg képp ku yor mbooloo, yor seen alal, nga mën ko faa bàyyi te nekk sa bopp. Bi ci des mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ak dee musaana ñëw, mooy nekk ci sës ca dee ga, jël njabootam sës leen ci dund ga alayhi salaatu wasalaam. Aliyun Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu moo nettali ni kunna ida xamiya al ba'su wa laqiya al qawmu al qawma ittaqayna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na buñ musaana xeex ba xeex bi tàng jër, ñëpp ci ginnaawam la ñu nekk alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni kon daawul jiital mbooloom naa leen dem leen maa ngi ñëw, waaye danaan fekk leen ma fii. Yow ma Uxudin, yaakaar naa leer na nañ ñi. Yow moo Xunaynin ba nga xamante ne ñu baree bari Yàlla wax ne daw nañ kër Rasulullahi, moo taxaw moom képp ak ñu néew ci saxaaba yi jàmmaarloog noonu ba la am am. Wallahi waaw, is tusiduna wala talwuna ala ahadi wa rasul yad'ukum fii uxraakum. Waaw, loolu Uxud la amee woon de. Allahu mustaan. Anas Ibnu Malik nee na bis danoo toog Madina ba ci yàgg ñu dégg ak kàddu gu tiitlu ci biti Madina. Nee na ñu dajaloo ngir jéem a xool lan la. Nee na bi ñuy génn Madina lañ dajeeg yonent bi mu ñëw war aw fas, da koo ñal gu keroog, daal di wax ni leen dara newu ci, dara newu ci, dem naa ba xool lu mu doon. Kooku mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Bi ci des mooy at tarbiyatu ala rifqi wa rahma. Bokk na ci usas te mooy cëslaay yi nga xam ni sunna dina ko yare nit, mooy ndànku ak lewet ak moytu ak wif.
Muhammad, xam nga guy fa ustaas ñu ko daan wax, rahmatullahi alayhi. Te mooy nit koo xam ne ko jafe la rek, nit koo xam ne kenn xamul foo koy napp, foo koo jàpp ni moom la ba dem rek, boo demee doo ko fekk, mu doon keneen. Wallahu mustaan. Mooy uslubu taamuli ma annaas wa tajannubul unf, ak fexe di jëfandikoo kaddu yu nooy, kaddu gu nooy goo xam ni yarkat yi dañuy wax ni des na nappe ay weñ ci toq lem luñ ko dul nappe ci bëri góob xatar, mooy xandala. Ndax lan? Lii lem neex. Moo tax yonent Yàlla Muhammad fi mu tàmbali woon ci yar boobu mooy di wax ak nit ñi kaddu yu nooy yooyu, ay yaa xulaam, yow sama doom, yow sama xale, yow nangam. Mus na wax yaa Aysa bis ni ko: inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunzau min shay'in illa shaana. Te boobu kat yoon booba yaa Aysa yonent bi la doon tontul. Dafa am ñu sàggan ñu ko romb rek naan ko: assalaamu aleykum yaa Muhammad, Yàlla ak dee nekk ci yow. Yonent bi ne: wa aleykum, alayhi salaatu wa salaam. Yaa Aysa ni: wa aleykumul laanatu wa nangam wa nangam, Yàlla ngeen dee tabbi sawara. Waaw, dee ci la ko xorom, mun la ko wolof di wax, Yàlla nga dee ci la ko xorom. Mu ne ko: déet yaa Aysa, bul wax loolu. Ndànku akuk dal ci lu nekk mu rafet, ci luñ ko génne mu ñaaw. Mun ko: xanaa déggoo liñ la wax? Mu ne: xanaa déggoo li ma leen wax? Waaw, ak yow rek sama mbokk yële, sama sëriñ sa, ñoom duñ tooñ kenn. Loolee ma wax ak yow rek la ñuy wax. Moo tax tabaarikàlla, waaw, ñooy samay sëriñ. Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu nettali na ba tey ni yonent bi liggéeyal naa ko 10 at yoo xam ni musuma wax bofun benn yoon, musuma ko wax. Nee na musuma def dara bam ne ma lu tax nga def ko, musuma wax dara ba tax ba bam ne ma lu tax nga wax ko. Yaa Aysa nee na: maa daraba rasulullahi sallallahu shay'an qattu bi yadihi. Yonent bi musta dóor kenn ci loxom, musta dóor jigéen, musta dóorub surga, xanaa muy jihaat ci yoonu Yàlla. Te yonent Yàlla kenn la musa rey kenn, te bu yemoon palaasam du ko rey. Waaw, daa yema di yemut, moo tax ma rey ko. Kon yonent bi rey rek dëgg nga. Waaw, moo tax ko yonent rey moom sa mbir doy na waar. Mooy Ubay Ibnu Xalaf. Ubay da doon tëkku yonent bi rek di ko napp ca màkk, naa ko: yow maa lay rey, yow Muhammad, xool wax jure jooju, yow dinaa la rey. Yoon ni ko: bal ana aqtuluk, yow mii boo xeful maa la nar a rey. Yow mu Uhudin bi mu demee ba am ñu xam yi, ah, saay-saay bu mag boobu xam ni moo tax yonent bi keroog daanu ca kàmb ga ba la ko fa dal dal ko fa. Ubay Ibnu Xalaf dafa génn ni: ana Muhammad, maa najawtu in naja, fu ma ko gis dinaa ko rey. Mu nga sol nag yëre yu koŋ yoo xam ne ca bopp ba ba ca tànk yi dafa ragal. Bi mu ñëwee rek yonent bi ne: may leen ma ko, xàjji leen. Ñu xàjji, mu ni: àll leen ma ab xeej. Xeej bi mu yor, bi mu ko sànnee fii rek la ko laal tuuti, mu xoosu rek mu tàmbalee yuux. Ñu ne ko: yow lii du dara. Mu ne: damay dee, moom moo waxoon dina ma rey, moo ko waxoon te dina ko def. Kon nga xam ni sëñ bi ñu ñàkk tawfeex lañ am, waaye xamoon nañ sang bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkk tawfeex rek moo tax ko Yàlla may nga gëm yonent Yàlla Muhammad topp Yàlla deselutu la dara. Leneen loo fi amati maanaam loolu ndollente la rek. Waaw, ndax añ baa nga fële, añ baa nga fële, te ko regg fii ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Adhabtum tayyibatikum fi xayaatikum dunya wastamtaatum biha fal yawma tujzawna azab alhuuni bima kuntum tastakbiruna fi l ardi bi gayri xaqi wa bima kuntum tafsuquna. Wadkur axaa aadin, yaakaar na moo ci topp. Bi ci topp mooy al adl, mooy maandute, maanaam yar ci sunna mooy nga maandu, jàngal gone gi maandu, te mooy fexe ba nit ki, xale bi bëgg maandu, nga moytundiku loo ko, bañ loo ko ak tooñ ak jeng. Bari na kuy tooñ dañ koo yar ci sobentel ak tooñ, waaye xale bi dañ koo war a yar ci di ko lu mën a xew tam nag dafa am loo xam ne sa àq la, waaye dafa am loo xam ne àq ñeneen la. Waaye tamit bañ loo ko ak tooñ mu màggaale ko, nga xam ni moom waxuma ji du ko tooñ, waaye su gisee ku ñuy tooñ rek moom dootu ko mën a muñ. Loolu dañ koy yar ci nit. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yar na ko ci ay saxaabaam ginnaaw ba nga ko dundee. Waaye al insaafu lil xasm lu jafe, sa xuloo waale nga mën a maandu ci moom. Koo xam ne daanaka déggoo wuleen lu bari ci diine, déggoo wuleen lu bari ci dund gi sax, waaye bu amee dëgg nga ne ko ah, moo am dëgg nag.
Sëñ bi, jullit bu àggul fii tamit, waaw, day xaw doy waar tam. Maanaam nit ki dafa war a def lu ñu at tajarrud, summi ko ba set wicci, taxaw ne di jaamu Yàlla képp, kenn du la moom. Nga xam ne lii Yàlla wax ci nga jéem a tënk, donte mën nga caa juum nag, waaye ku la gis da xam ne da ngaa juum ci lu ci mbirum Yàlla. Waaye nag yenn yi daal, wax dëgg Yàlla, xaw naa doy waar. Ala kulli xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko, jàngale na ko. Ku ñuy wax Bachir dafa mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: saa doom ji di Nu'man, maa ko may nangam. Mu ne ko: ndax may nga ko ñëpp? Mu ne ko: ah déedéet, moom rek laa ko may. Mu ne ko: déet, man de laa ashhadu zuur wala jawr, man ak jeng du ma ko seede. Ndax bëgg nga soo màggatee ba mënatoo, ñoom ñëpp ñu taxawu la? Mu ne aha kay. Mu ne kon nag al i'dilu, ittaqullaha wa adlu bayna awlaadikum. Nga xam ne kon li ñu mooy al adlu bayna al abna wa huwa tasaawi fi al muamalati wal atiya. Xale bi du question jox rek, waaye ci jëflante. Ñun nag wolof ci laa bokk ba tama sañ a wax ci ñoom. Léeg-léeg dañu am ay taamul yu baax ne ba ci sëriñ daara yi, ndax ñoom tey ñoo aye. Da gis mu naan kii sama yaay laa ko tudde, naam, wala kii sama baay laa ko tudde, ah kii moom sama yaay la, loo yëkkati jox ko. Kii de sama baay laa ko tudde, loo yëkkati jox ko. Yaa ngi jeng, waaye yaa ngi jëmbat ak noonoo ci yeneen, ci ñeneen jëm ci moom. Mbokk Yuusufa yi lu ñu waxoon loolu de doy na la: Yuusuf wa axuhu ahabbu ila abina wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Ñoom loolu lañ waxoon ñoom. Waaw, loolu daal lañ ko waxee. Kon loolu nga moytandiku. Kon xale bi nañ ko yar ci loolu. Bi ci des mooy alqisaas, maanaam justice équitable la ko wax. Yow yaa ma raw foofu, yaa ma fa raw mooy sëriñ bi. Waaw, kon noonu la, maanaam atte boo xam ni atte bu digg doomu la. Yontu Yàlla Muhammad loolu da caa yar, sunna yar ci, te mooy ab atte feek ñu ngi koy jagleel ñi néew doole, di teet di fa wóor wala wóoy ñi nga xam ñoo am doole, àdduna du nekk ci jàmm. Ñàkk jàmm gi ñu nekk lépp loolu nu ko waral mooy loi yu baree bari ñu néew doole dong lañ ko tëralal nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñiy tër loi yi ñoo nar a jalgati loi yi. Waaw, mos ngeen gis koo xam ne boo sàccee am xar ñu tëj la, nga ne dinaa fayam xar, ñu la dutee da ngay tëdd de, da ngay tëdd, même boo fayee xar mi da ngay tëdd. Nga sàcc 100 milliards, ñu la boo joxee milliard bi rek ñu daan caution la xaw, caution xaw noonu lañ koy waxe, ñu daan lay fay. Loolu ak jub la. Bàyyi ko sàccum xar, tëj ko, ni ko même bu nangoon a fay xar mi, ki sàcc 100 milliards boo joxee benn milliard ñu bàyyi la, xaw ma liberté provisoire lañ koy wax, tappal yooyu. Sëñ bi, lii mën na andi jàmm. Ay sàcckat yi xar dong mu nekk ci biir kaso yi, sàcckat yi milliards nekk ci biir, parce que ñoom ñooy tërluwaay yi. Lii de mën naa am jàmm di am ci am réew. Sëñ bi, lii Yàlla du ko nangu. Moo tax ci jamono moom yonent Yàlla Muhammad dafa am as ndaw soo xam ci Banu Maxsum la bokkoon. Kaanat tajhadu al aariya, da daan musa da daan àbbu, suñ fàttee mu lewal, dañu jàppe kook sàcc rek. Ñu ni kon dañ dagg ab loxoom. Ñu ne ah, ëpp naa def, notable, xaw ma notable lañ koy wax, ëpp naa def, bu ñu ko defee nangam dëkk bi day yëngu. Dëkk bi day yëngu. Dëkk bi kay li ko yëngal mooy bàyyi sàcc yi ñuy sàcc, loolu mooy yëngal ab dëkk bi. Waaye tëj sàcc yi mosut a yëngal benn dëkk. Ñu ne day dëkk bi day yëngu nangam nangam, ñu ne nañ wax ak yonent bi kuy def intervention, ñu ne nañ yónni Usaama Ibnu Zayd radiyallahu anhu, ndax yonent bi bëgg gi mu ko bëggoon. Bi mu ñëwee wax ak yonent bi, yonent bi ne ko: atashfa'u fi haddin min hududillah? Ndax da ngay intervenir ci atteb Yàlla? Xamal ni banu Israil la leen alagoon mooy néew doole ji dong lañ daan atte, waaye borom barke yi ku ci musaana jàdd aw yoon ñu di la seetaan ak nëpp nëppal ak la wutal yoon woo génnee. Mu ni wallaahi maa ngi giñ ni Fatima sama doom bu sàcc ma dagg loxoom. Lii mooy justice. Te réew mu agsiwul fii tam ci ay tappale ak caaxaan képp nga nekk ñëwagoo. Fekk demuñu ba ab sàcc du ñemee sàcc, ki am doole néew doole ba keroog ñu do ko teg ci yoon, ki néew doole di ko am doole fekk wàccul yoon, réew moomu jaaragul ci aw yoon. Te lu ñu mën a def it ci mbooy dong lañ koy def. Allahu mustaan. Li ci des mooy maandu gi yonent bi daal jàngale ci ñun ci ay soxnaam. Yonent bi ci zaahir yi ñuy gis, yaa Aysa da bëggoon na ko lool, waaye mosu koo jox lu dul àqam nag. Ak bëgg gi nga ko bëgg yépp, mosu koo jox lu dul àqam. Ba bim faatoo ba mënatul, dane damaa bëgg ngeen may ma ma dem néegam. Ñu ne ko may nañ la ko.
Wallahi buñ ko ko mayul woon it dañ koy gàddu di ko wërale néegam yi ba keroog muy faatu. Waa sëriñ bi loolu nga xaadim, yonent bi amul woon néeg de. Yonent bi amul woon néegu boppam sallallahu alayhi wa sallam. Te néegi soxna ay xujuraat la woon, xam ngeen xujuraat? Ay puqus. Inna alladina yunaadunaka min warai alxujuraat aktharuhum laa yaqiluun. Sëriñ bi kooku moom daal nan jàll rek, nan jàll kooku moom, nan jàll rek. Bis dafa am as ndaw, maa ngi jéggulu de, yaa Umu Salama la dafa mel ni ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi booba dafa aaye ci néeg yaa Aïcha, comme niñ ko waxee. Yaa Umu Salama yónnee ndab lu mu def tàndarma wala ak lekk daal, jox ko, fa mel ne Anas Ibnu Malik la ko jox, ne ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndab lu mu def tàndarma wala ak lekk daal, jox ko, fa mel ne Anas Ibnu Malik la ko jox, ne ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi Anas ñëwee dugg ci néeg bi, yaa Aïcha bekk ndab li, mu daal di toj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dajale ñam wi naan: xaarat ummukum. Ah, seen ndey daa fiir rek de. Ay kooku, xaarat ummukum, xaarat ummukum. Waaye nag ànd ak loolu dañ ko waaw, lekk gi de moom maa ko moom, man lañ ko mayoon, waaye bool bi nag boolu jàmbur la moom. Daan ne ko demal nga jox ko bool bu mel noonu, mu daal di ko jox. Loolu maandute la. Bi ci des, mbokk jullit yi, asaasu talaafi wal istidrak, mooy dabaatal. Ab yarkat du noppi. Sunu wàjjur wa al ustaas Ali Ngueye rahmatullahi alayhi, Muhammad, yow lu bari di nga ma ko way ci ay riwaayaat. Xam nga dama naan riwaay yu wér na ko, waaw, te riwaay yu jige lay doon, sanad aali la. Daan wax ne ñetti xul yii de bu ñàkkee ci àdduna, àdduna tukki. Yooyu ñett yana: xoolu asamaan si mooy yëngu gi, ndax bo xuli dënnu gi akay, ak xuli cin, ak xuli borom kër ci këram. Nee na ñett yi bu amut, nee na àdduna tukki. Nee na boo defee loolu kay maa toog, nee na boo defee 100 yoon lu warut, dinaa la wax bàyyi ko 100 yoon yu teg benn. Waaw, moom boo sonnul du ma sonn. Moo tax yarkat du sonn te du xeeb. Maanaam del wax, da ngaa war a bari wax. Waaw, moo tax paa yi ñu fi daan tudde ay paa yu bari wax yëpp, li fi tane ku si ñoo fi indi. Waaye paa yi naan paa bi dafa cool quoi, paa bi moom cool, ku cool, ku cool yàqu de, ku cool yàqu. Adduna bi ku cool yàqu, kenn cool dee leen wax. Waaw, booy yi foofu dañ lay teqel rek, bëgg laa teqel na non, paa bi moom dafa cool, benn paa cool, ku cool coole. Wallahu almustaan, wallahu almustaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta bàyyi dara, ndax tax taxirul bayaan an waqtil xaajati dafa bokk ci li dëggnul ci moom, mooy lu war a wax mu wax ko. Bis dafa toog ci ab céet, ku ñuy wax Rabi bint Muawiz bint Ibnu Afran, ñuy nekk di way seen way jigéen yooyu rek, yonent baa nga ci biti di ko dégg, ñuy way seen jàmbaar ya daanu woon ci xare ya. Am ko ci ni toneet ñu wa fiina nabiyun ya'lamu ma fi gadin. Noonu sax am nañ yonent boo xam ne xam na lii ñëw suba. Yonent bi ne ko: laa taquli hakaza wa quli kama kunti taqulin. Loolu mu ngi Sahih Buxaari. Ne ko bàyyit loolu boobu te wax la nga doon wax rek. Nga xam ne kàddu googu woyof na ci dégg, waaye yonent bi bàyyiwu ko mu jàll, waaye dañu ko jàll. Ba ca des rek mooy bi ci mujj, mooy attadarruj wa muraatu maraxilu numu, mooy ndànk-ndànk nag. Wolof yi dañuy faral di wax naan li duuf xajul ci nag wi, wala waxul lool, xajul ci, wax li duuf ci nag wi xajul ci cin li, wala waxul loolu. Wala li wax mooy li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Cin lenn cin mën naa togg 10 nag, waaye dañuy sóor di yàq rek. Fi ci des mooy kon loolu ab yar la, mooy 7 at yu njëkk yi kaf xale bi li mu bëgg mooy di ko jegal boppam, di ko nàmpatal ci sa bopp. 7 yi ci topp mulaatafa, 7 yi ci topp di musaaxaba. Loolu boo ko doon tënk mooy yonent bi wax ni muru awlaadakum bis salaati li sab'in. Xale bi fekk amul 7 at, am na borom xam-xam yu ni digal ko julli sax ak waaw, man nga koo def rek, waaye mu ngi noonu. Yonent bi dana digal leen xale yi julli bu ñu amee 7 at. Ngeen den di dóor ci julli, nga xam ne daganuñu dóor leen ci lu dul julli, xanaa ñu jàdd.
Bu ñu amee 10 at, ngeen tàqale seeni dëkkuwaay ak seeni tëdduwaay. Mbokk jullit yi, gis nga xaddis bi li muy gàtt gàtt, boroom xam-xam yi génn ci ay fawaayid yu bare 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 bare. Nun ci sunu làkk ñooy wax yar. Wolof nee na yar, yar du ko wuute. Mag ñi ñoo ko daan wax nag. Xam naa loolu mu rabbu na docteur Cheikh Abdullah, ngeen xamal nu loolu fu nu ko teg. Daana wax naa ne yar, yar du ko wuute. Waaye ñu bees ñi nag dañuy wax ni xale bi dañ leen di tere ñu dóor leen. Dañuy tere ñu dóor gone di rey mag. Ñoom xale bi bu ko kenn dóor, waaye bu màggee ñu rey ko. Parce que ku ñu dóor boo nee xale bu màggee dañ lay tëj baa ñu rey la di. Ñi ëpp ñu ñuy tëj baa ñu leen di rey mooy ñi ñarul woon. Waaye tàqale leen ci ak tëdd. Gis ngeen li xew ci jamono jii, ñu di ko dégg muy lu ñaaw loo xam ne tudd gi rek ëpp naa tudd, ndax ñëpp gu maanaam xam guñ ko xam wali wujud yi xaw na ko borom ba kii waxee borom xasawaat. Li koy indi bokk na ci mooy tëdduwaay wi, kër yu xat yi. Bu njëkk mag ñi dañ daan am ay kees, keesu jigéen ña, keesu góor ña, keesu mag ña. Soo xasee tollu benn tolluwaay, bu ñu la gisee ci keesu jigéen ña dañ lay xaw a rey. Yar la ngay góor gu góore, waaye jël góor ñi jigéen ñi jaxase. Tubaarikàlla, tubaarikàlla. Hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.
Jazakumullahu xayran.
Sëriñ Mouhamad Bachir Ñing na jóg taxaw. Dañuy wax ne Sëriñ Daawda ñu ngi bégal, waaye soxna Adama Ngom na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Mouhamad Bachir Ñing moo wattu Alquran, Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko. Ci topp na jóg taxaw di ndongo ñuy wax Sëriñ Mamadou Yaya Diallo, jógal taxaw. Kon dañuy wax ni Sëriñ Adama, Sëriñ Amadou Diallo bégal, waaye soxna Adama Ngom na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Mamadou Yaya Diallo moo wattu Alquran, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci aar ko. Ci topp di ndongo ñuy wax Sëriñ Moustapha Ngom na jóg taxaw. Kon dañuy wax ni Sëriñ Alaaji Ngom bégal, waaye soxna Awa Diouf na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Moustapha Ngom moo wattu Alquran, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci aar. Ki ci topp di ndongo ñuy wax Sëriñ Mamadou Dione, jugal taxaw. Kon dañuy wax ni Sëriñ Saliou Dione bégal, waaye soxna Ndey Diop na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Mamadou Dione moo wattu Alquran. Ki ci topp di ndongo ñuy wax Sëriñ Adama Sidibé, jugal taxaw. Kon dañuy wax ni Sëriñ Lamine Sidibé bégal, waaye soxna Penda Camara na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Adama Sidibé moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm te aar. Ki ñu topp di ndongo ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Dia Diallo, jugal taxaw. Kon Sëriñ Yaxya Diallo bégal, waaye soxna Aïssatou Ba na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Mouhamad Dia Diallo moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm te aar. Ki topp di ndongo ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Kane, jugal taxaw. Dañuy wax ni Sëriñ Modou Kane bégal, waaye soxna Dior Diop na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Abdoulaye Kane moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm ci aar. Ndongo ji topp mooy ndongo yi wax Sëriñ Mouhamed Ndiaye, ñu honoré ko sunu conférencier bu léegi. Kon dañuy wax ni Sëriñ Khadim Ndiaye Rachid bégal, moo toog di def conférence. Sëriñ Khadim Ndiaye Rachid bégal, waaye ki nga xam ni mooy soxna Binta Sakho na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di Sëriñ Mouhamed Ndiaye moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm ci aar. Ki ci topp di ndongo la ñuy wax soxna Aminata Jacques Ciss. Dañuy wax ni Sëriñ nañu taxaw, Sëriñ Ibrahima Ciss bégal, waaye soxna Ndey Rokhaya Diop na nga bég. Lan moo tax? Seen doom di soxna Aminata Jacques Ciss moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm ci aar. Ki ci topp te mooy fukkeelu ndongo ak ñeenteel bi, di ndongo lu ñuy wax soxna Umu Xayri Dramé, jugal taxaw. Kon dañuy wax ni Serigne Mouhamad Habib Dramé bégal, waaye soxna Zeynabou Dem na nga bég. Lan moo tax? Seen doom ji soxna Umu Xayri Dramé moo tu Alquran, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci aar. Ki di topp di ndongo lu ñuy wax Serigne Mamadou Moujtaba Diallo, jugal taxaw. Moo tax ñu naan Serigne Alxaasim Diallo bégal, waaye soxna Fatmata Binta Ba dana bég. Lan moo tax? Seen doom di Serigne Mamadou Moujtaba Diallo moo wattu Alquran, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci aar. Ki di topp nag nekk bitim réew, wattu Alquran ba pare dem fekk ay waajuram bitim réew bu tere ñu présenté. Kon li ñu topp mën naa ko message en direct, foo nekk ci Europe jugal taxaw, te mooy ndongo li ñuy wax Serigne Mouhamad Bàcci Ndiaye, na jóg taxaw, parce que ñi ñi seetaan ci internet nañu taxaw instant bi. Foofu la ñu waxee ni Serigne Bàcci Ndiaye dëggal, waaye soxna Fatou Gueye nee rek. Lan moo tax? Seen doom di Serigne Mouhamad Bàcci Ndiaye moo wattu Alquran, Yàlla ko Yàlla sàmm ci aar ko. Man di ma bëgg du ma jël temps bu bëri.
Waaw.
Ñi ne sama woote bii.
Limité ko rek, temps baa ngi dem. Waaw, barakallahu Naa bàyyi ko, dama ne nga limité ko.
fiik. Ah.
Di kontaan ci moom, di ñaan Oustaz Alioune Gueye, yal na Yàlla yaatal barsaqam. Jotaay bi ku fi ñëw ku nekk ñi ni daara ji daaray Oustaz Alioune Gueye la. Lu nekk loo xam ne looy laajte la, ndax dundam yëpp jàngale la ko def ak doxu mbokk ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu Yàlla. Mohamed, yal na Yàlla sàmm te wattu la, wattu daara yi ak njaboot yi fi nekk yëpp. Kàddu yi monsieur le maire la mu yónnee woon ci sëriñ daara rek, di wax ni barab bi barabam la, xew wi xewoo ma, nga def ko ci quartier bi nga xam ni fii la dëkk, nga bokk ak moom lépp. Maa ngi di wax ne sabaaru dugub loo ko gaaw gaaw sëpp ko fenn bala nga ko yëkkati am lu fa ruus. Kon lu am fii ci Alxuraan rek waa këram dinañ jàpp. Mu yebaloon moom ak doomam ak ñi ñu àndal ni na ñëw teewal ko fii. Li teraanga la joo xam ne 10,000 la, mu nañ ko teg sa loxo. Beneen bi def mooy bi Mamor di wax léegi mbirum ciment bi, ci kàttanu Yàlla dinañ la joxaat beneen tonne, incha Allah, bu neex Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.